Waaw, Pa Demba Djiffer ndeysaan. Ma ne ko tout droit, kooku Pa Demba la, Pa Demba Djiffer mooy dugg si noonu. Waaw, ndeysaan. Waaw, waa Djiffer a ngi noonu, Pa Demba Djiffer ndeysaan. Pa Demba Djiffer ngeen am noonu, mooy dugg si fii ci Nduboor. Waaw, nee naa ko mbër day saf mbër, sotteeku na soow ma ne ca butéel ya ndeysaan. Ehe, Pa Demba Djiffer. Waaw, Sékou Diouf Sumlok ndeysaan, le grand champion Sékou Diouf mooy dugg si noonu fii ci Nduboor. Waaw, mbir maak ne loog Sékou Diouf a ngi noonu ndeysaan, borom 23 ans de carrière. Yéena ma 2004 ba léegi moo ngi def poids lourd moom Sékou. Waaw, le grand champion Sékou Diouf ngeen am foofu noonu. Waaw, Sékou Diouf samp na béjjën de sama gaay yi, ànd ak gaay yi, doomu ndeyam la, dana plus de 15 ans ñoo ngi ànd ñoom ñaar. Waaw, Sékou Diouf Sumlok. Waaw, ndeysaan. Waaw, Guèye Ndaanaan, Guèye Ndaanaan mooy dugg si noonu ci poids lourd yi. Guèye Ndaanaan. Aca doomu Jordan Jib Sarr Mbour, doomu Jordan dugg si na. Waaw, doomu Jordan ngeen am noonu, moo jël poids léger Gambul, jël poids léger Xalambaas ndeysaan. Doomu Jordan a ngi noonu. Lamine Diop Radiakhé ndeysaan, Radiakhé samp na béjjën. Waaw, Radiakhé samp na béjjën fii ci Nduboor. Cey loolu, Lamine Diop Radiakhé, borom Kër Fodé, borom Gambul, borom Ngaan, borom Gandiaye. Waaw, Radiakhé samp na béjjën ndeysaan. Ci poids lourd yi la fekk ci biir Sékou Diouf, Pa Demba Djiffer rek ci biir Aliou Gueye Ndaanaan doomu Jordan. Waaw, ñoo dugg seekum ci poids lourd yi, Radiakhé, Lamine Diop ndeysaan. Waaw, Sayer Ndama Jokul fi Radiakhé dugg see fara Sayer di dugg see ndeysaan, ànd ak doomu ndeyam Sitor. Waaw, waa Jokul yaa ngi noonu, Sayer Ndama Jokul. Waaw, Sayer Ndama samp na béjjën fii ci Nduboor poids lourd, fekk ci biir Radiakhé, fekk ci biir Sékou Diouf, doomu Jordan nekk ci biir. Sayer a ngi noonu. Ak kooku Lamine Diop Radiakhé la ndeysaan. Waaw, kooku njaago la de ndeysaan, wala xaaral bu sigi. Waaw, juumuñu de, njaago ngi nin wala nga ne mbangool ne. Waaw, njaago ngi noonu ndeysaan.